Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay mbokk, nañu def ba jàmm rek, macha Allah. Waaw, alxaddaadiya de dañ leen di askan lay ku ñuy wax Mahmoud Alxaddaad, doon benn waay boo xam ni daal dafa feeñ ànd ak ëppal ci yëf yi, xam-xam bu gàtt, am mbooloo topp ko gëm ko. Mu am ay melokaan nag yu ñu leen gën a xàmmee, ku demee ni ki al Cheikh Rabi am na lu mu bind ci seeni melokaan yoo xam ni dees na leen ko xàmme, nga xam ne ku meloo melokaan yooyu rek dañ lay askanale ci ñoom. Waaw, bokk na ci yooyu moo di bañ gu ñu bañ ñi nga xam ne ñooy asalafiyin wala seeni borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ xam ci jamono ji, ak ñenn sax ñu leen jiitu woon. Waaw, di taani ci ñoom, di leen jam, ku mel ni al Albani ak ñeneen ak ñeneen. Bokk na ci li ñu ràññeekoo tamit mooy taral ci tabdiin, ëppal ci ba tabdiin di bidaaloo, di askanale bidaa ci ñoo xam ne min ahli sunna, nga xam ni amuñu teqatle diggante ki tàbbi ci bidaa ci njuumte te nekk sunnit ak ki nga xam ne moom dafay jëfandikoo ay bidaa, c'est parce que manhajam manhaju ahlil bidaa la. Nit ki mën a tàbbi ci bidaa fekk ab sunnit la ngir ci njuumte, benn mu lal ko ci hadis bu wéradi, maanaam jàpp na lu wér la mu tabax ca masala, wala sax mu am shubha rek ci masala nga xam ci baabu ci ijtihaad lay doon, nga xam ne yooyu dañ koy jàppee xata muy njuumte, waaye kenn du ko jàppee bidaa ci àq ki nga xam ne moo ko def. Bokk na ci seenu ëppal mooy askanale bidaa képp koo xam ni ku tàbbi ci bidaa, maanaam waxoo ni kooku mubtadi la. Maanaam su ma gisoon benn aalim mu tàbbi ci bidaa ci benn masala, moo xam da ko tabax ci hadis bu wéradi wala sax dafa am shubha, te ñu xam ne aalim boobu sunni la, salafi, maanaam yow dañ lay askanale bidaa soo waxoon ni kooku mubtadi la. Loolu bokk na ci seeni melokaan. Bokk na ci seeni melokaan di tere ku ñaanal yërmande képp koo xam ne dañoo wax ni dafa tàbbi ci bidaa te amuñu ci ab teqatle diggante ki nga xam ne dafa taral ci yëf yi ci bidaa yi, mel ni rafidi wala qadari, duñ ko tàqalee koo xam sax aalim sunni la nga xam ni am na ay njuumte yu ay yoo xam ci buntu ijtihaad lay dugg, dama nekk Abu Xanifa ak ñoom seen. Bokk na ci li nga xam ne dañ koy def mooy di rëbb ak di tere ku ñaanal yërmande, ñu mel ni kii Abu Xanifa, Ibnul Jawzi, Shawkaani, An-Nawawi, Ibnu Xajar, ñooñu nga xam ne ay aimma lañ ci li nga xam ne mooy manhaj ahli sunna wal jamaa, donte am na ay njuumte yuñ def, borom xam-xam yi leeral ko, waaye loolu génnewu leen sunna. Ñoo xam ni ñooñu lislaam dañuy jëriñu bu baax ci ñoom ci seeni téere ak seeni njàngale. Xam ne daanaka seeni téere suñ ko génne woon ci maanaam téere yi nga xam ne mooy maraaji yi nit ñi dellu, daanaka dana am faraax bu mag bu ci àgg bu ci am dal. Ku mel ni ki Ibnu Xajar nga xam dañoo ni téereem dañ ko war a lakk, mooy Fathul Baari. Ñoom ñëpp daal ñu askane leen ahlul bidaa, wane ñu sax am ci ñoom ñu ñax ñoo gën a tar sax seet xut. Loolu lépp ci seeni melokaan la bokk. Bokk na ci seeni melokaan bañ ñi nga xam ne ñooy salafiyin, bañ tara tar sax. Waaw, bokk na ci seeni melokaan tamit dal gu ñuy dal ci borom xam-xam yi almadina. Xëy na ay jamono xawoon nañoo xumb, waaye mën naa ni jamono yi mu taxut seen kali seen baat demee noonu. Waaye jamono ma xawoon nañoo yëkkati ko, xëy na ñàkkut ba fi seen kilifa di nekk di dal ci ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi Madina, nga xam ne ñoom ñooy yi nga xam ni xëy na jamono boobu Bokk nañ ci ñi gën a jàmmaarloo ak ñoom di ràdd seeni suba ak seeni mbonteef. Ñoom it ñuy kente ñoom di leen askanale ay nar ak naka sudul noonu ak di wax wax yu day waar jëmale si ñoom. Bokk na ci seeni melokaan mooy ñàkk teggin, taral lool, langage bu tar. Bokk na ci seeni melokaan tamit mooy mën a rëbbaate daal, comme niñ ko waxee léegi. Bokk na ci seeni melokaan tamit mooy ëppal lool ci seen kilifa googu di alxaddaat, yëkkati ko ci kaw borom xam-xam yi ci wàllu xam-xam ak lépp, jaare ci lool di suufeel képp koo xam ne si wuute nga ak moom ci doxalinam ak gëm-gëmam yooyu, xataa ñi nga xam ne ay borom xam-xam yu mag a mag lañ, nga xam ne lu Xaddaat wax daal moom noona la, lu mu waxut du noona, te la mu doon wax mu musiba la, ndax ay borom xam-xam yu mag la doon daaneel, ñeneen ñi leen di yéefarloo, ñeneen ñi leen di askanale bidaa, amee seen ngëm-ngëm yi bopp yoo xam ne tegewut ci xam-xam, comme alxawaarij rek. Ok, boole ceeg rëy nag ak dëgër bopp, daan bañal gu tar daal ci salaf yi. Ku mel ne Cheikh Rabi bind na ci ñoom ay melokaan yu bare bare. Ok, xam naa ne loolu ci gàttal ci tënk moom ci seeni melokaan la bokk. Nekkuñu benn firqa comme firqa yi nga xam dañoo siiw nii comme al ixwaan wala déet, waaye benn waay la rek bu yoroon ay afkaaram ak ëppalam ak taram, am ñu ko topp bañ mujj di leen askanale kuréel googu. Mais seen taasir maanaam impact bi ñu am ak par rapport ak ñeneen ñi àggu fenn fi daal. Donte nag fikra moom mi ngi fi, am na ñu ko yore ay benn benn di askano ci waajooju. Ok, maanaam ku amoon fikra la rek, xalaatam di ca woote nit ñi, di woote daal ci bidaaloo mbooleem comme ñu tudd ñu baree bari, ay Ashawkaani nga xam ñoo amuñu njëggal daal, kuñ xam ku ne rek ci ay borom xam-xam lislaam yi nga xam siiwoon nañ, xëy nga xam ne ñàkkut am na ci ay yenn masaayil yoo xam dañ ca daanu wala ñu dëppoo ci ak al ashaari wala ñeneen ak ñeneen, waaye ñu xam ni ñoom ay aimma lañ, ay borom xam-xam lañ. Maanaam buñ gam-gamlee seeni njuumteeg lañu jariñ umma al islamiya ak manhaj biñ xamoon ni ci lañ nekkoon, nga xam ne yenn yi dañ koy jàppe njuumte mais jàppuñ ko manhaj boo xam dañ caa nekkoon. Ñoom ñëpp lañ boole di leen benn, ñu leen di yéefar loolu, ñu leen di askanale bidaa comme ñuñ tudd. Ok, loolu seeni melokaan la.
هذا محمود الحداد يعني عرفناه قبل أن يشتهر وقبل أن يعرف. هو عامل كان يعني يشتغل صاحب عمل وظيفة في المدينة، وكان يحضر يعني مجالس المشايخ في الحرم، يعني ما هو طالب تفرغ لطلب العلم، لا، ولكن كان بين إخوانه المصريين يعني يسألونه كثير جدا ويعتدون به أنه ما شاء الله يحضر عند الشيخ أبو بكر، يحضر عند الشيخ عبد المحسن، يحضر في الحرم. فاشتهر بين إخوانه وأقرانه بهذا، وثم سبحان الله دخل في هذه الأمور. فأعرفه قديما، يعني مو أني بعرفه من الشهرة الآن، لا لا، أعرفه بشخصه بعينه، وهو اللي دخل وجاء عند شيخنا الشيخ حماد الأنصاري رحمة الله عليه. جاء في يوم من الأيام بعد ما الآن صار له أتباع وصار له طلاب، وأيضا تميزوا بثياب هذا الثوب ما يسكرونه كذا، يفتحونه، هذا يفتح هكذا، يفتح هكذا، وبعضهم مليان شعر وكذا، يعني ما تقدر تطالع بوجهه، لكن قالوا هذه هي السنة، هذه هي إغلاقها ليست تخالف السنة، السنة كذا تفتح صدرك وتمشي في الشوارع. هذه من أوائل مظاهرهم يعني عند الحرم، والناس استغربوا كثير. الشاهد أنا عند شيخنا الشيخ حماد رحمة الله عليه أثناء كتابة الرسالة، وجاء محمود ومعه مجموعة من يعني أتباعه وطلابه ومريديه، جاء يبي ينصح الشيخ إنه إلى متى، إلى متى يعني تقررون كتاب فتح الباري لابن حجر العسقلاني وما شرح النووي على صحيح مسلم. الشيخ استغرب، قال ها؟ قال إيه؟ قال يا شيخ معروف ابن حجر عنده بدع، عنده أخطاء، والنووي أيضا عنده بدع وعنده أخطاء، وأنتم كل ما جاكم قال أنت عندك عدة نسخ من فتح الباري، وعندك عدة نسخ من شرح النووي، والطلاب كلهم يعني خلوهم يعني يتعودوا على هذه الكتب، هذه الكتب مليئة بال قال حق. يقول للشيخ يعني نحن نطلب منك يا فضيلة الشيخ أنك أنت اجلس مع طلابك وألف فتحا للباري، يعني ابدأ من جديد، اشرح صحيح البخاري حتى نستغني عن كتاب ابن حجر العسقلاني، وبعدين النووي حتى نترك النووي. الشيخ قال ها ما شاء الله ما شاء الله، تعال تعال، صار يتمسح فيه كذا. الشيخ معروف بدعابته وبرده القوي حقيقة وزجره لأمثال هؤلاء. قال ما شاء الله ما شاء الله، قال احنا مساكين طلاب علم صغار، ما نقدر نستغني لا عن فتح الباري ولا نستغني عن شرح النووي. قال كل يوم نحتاج نفتح فتح الباري ونشوف ماذا قال ابن حجر، وكل يوم نحتاج نشوف ماذا قال النووي على شرحه لحديث الإمام مسلم رحمة الله عليهم جميعا. قال لكن ما شاء الله ما شاء الله، أنت ما شاء الله، أنت روح ألف فتح للباري، اكتب لنا فتحا للباري، وبعدين جيب لنا فتحك هذا، فتحك هذا الذي تكتبه جيب لنا إياه وإحنا نشوف. والله إذا شفنا كتابك ما في شيء من الأخطاء والبدع، قال هنا في المكتبة أنا أحرق فتح الباري حق ابن حجر العسقلاني. هذاك مصدق يعني الكلام. الشيخ الآن احنا نعرف أسلوبه. قال لا يا شيخ، قال اسكت قبحك الله، قم واخرج من المكتبة، اخرج. قال والله لا تشرف هذه المكتبة بدخول أمثالك، اخرج يا شيخ اخرج. وقام وخرج من المكتبة وطرده. هذا محمود الحداد.